Salaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, yéen ñi safoo di seetaan seen bi di Xeweul gi TV. Ñu fas yéene ànd ak yéen seen émission mu démb bi ñuy faral di ànd ak yéen ci Xeweul gi TV, muy baatu wolof, ànd ceeg jàmbaar di ndaanaan Serigne Cheikh Gassama. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan ci à travers la chaîne Xeweul gi TV.
Serigne bi, ban baatu wolof nga ñu indil tey?
Jërëjëf Babacar, baat bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee tey mooy baatu balaay càkk. Balaay càkk baat bu late la ci làmmiñu nit ñi, waaye dafa baax nag ñu indi ci ay leeral.
Serigne Cheikh, muy baat bu siiw lool, balaa càkk ma def nangam, balaa càkk, comme ni nga ko waxee yaatu na. Boo na ko doon faram-fàcceel ci kàllaamay kocc, nan nga koy firee ba mu leer nañ ñi ci bopp askan wi lay déglu ak di la seetaan?
Babacar, balaay càkk boo ko doon seet, ñu bëri daf leen di nax, ndax dañuy foog ne kàddu la bu yegg ba daanoo. Balaay càkk dañ ko tañc, waaye boo ko doon firi baat par baat daf lay jox balaa caa àgg. Balaa caa àgg, balaa caa àgg ci ñu nga may jaay nangam ji 200, ma dem ci luuma ba am ko ci 30. Balaay ca àgg, balaa caa àgg moom lañ tañ ci ba mu doon benn baat, mu joxe balaa caag.
Jërëjëf Serigne Cheikh, kon baat bu gàtt bu nu gàttal la te muy baat bu gudd. Balaa caa àgg ma duggee fii oto moo may gënal di dem ba ca gaaraas di farang. Tabarkalla, macha Allah, loolu leer na. Bokk yi, yéen ñi seetaan seen bi di Xeweul gi TV, dégg ngeen li Serigne Cheikh indi ci baatu wolof muy balaa caa àgg, waaye nekk baat bu nu gàttal lool muy balaa caag ma def nangam. Leer na. Sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal. Ban cax ngay indil bokk yi lay faral di seetaan seen bi di Xeweul gi TV?
Waaw, balaa ñuy yegg ci baat bi ñu indi, dafa am cax buñ fi bàyyi woon sunu dernière émission. Dañu waxoon ne kër gi nga xam ne buntu yi dafay wute, boo ciy dugg da ngay taxaw, waaye boo ciy génn da ngay toog. Mu bàyyi mu doonoon cax buñ ci bàyyi woon. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ci doon xalaat, waaye loolu mooy ak julli. Bunt yi dafay wute, mooy léegoo léeg waxoon nañ sax ne léegoo léeg mu doon ñaari buntu, léegoo léeg mu doon ñetti buntu, léegoo léeg mu doon ñeenti buntu. Loolu mooy waxtu yi nga xam ne ñaari waxtu la, ñaari rakka la, muy waxtu fajar, wala ñetti buntu muy comme timis, wala mu doon ñeenti buntu comme tàkkusaan wala gee. Loolu mooy cax biñ fi bàyyi woon. Waaye biñ fiy bàyyiwaat nii mooy ñaari juróom yi nga xam ne soo ko boolee mu nekkaat juróom ba tey. Loolu la ñuy laaj, ñaari juróom yoo xam ne soo ko boolee mu nekkaat juróom ba tey, boobu lañ leen di bàyyee.
Jërëjëf Serigne Cheikh, leeral nga cax bi nga njëkk a indi muy bunt yi. Booy dugg da ngay taxaw, booy génn da ngay toog, booy taxawal julli da ngay taxaw kabar, boo ca noppee da ngay toog taaye sëlmal. Kon loolu la leer na. Leneen li mooy ñaari juróom yu matul 10. Mbokk yi, kon cax boobu la Serigne Cheikh indi muy ñaari juróom yu matul 10, di ko laaj yéen ñi safoo di seetaan seen baatu wolof ci seen bii di Xeweul gi TV, di leen jox dig dajee, di leen ñaanal jàmm ak taw.